Salaam salaamatan mbokk internet table yaa ndaak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Dund ak képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi kasalika ca bitim réew, rawat na xor rek soppekam jàmm yi. Da nga bees ci seen bi, bul xaar critiquer ci collègue boobu, vidéo bu ñëw nga mën ko daal di seetaan ba pare nag bul fàtte aimé vidéo bi, c'est très important. Tey nag dafa damay daal di ñëw waxtaan ci yéen ci yenn ci ay feebar. Donc dama gis ne bari na ñun may jàmmat yi feebar yi: ndoxum siti, hémorroïde, éjaculation précoce, maanaam góor gi gaaw a daan, faiblesse sexuelle. Damay wax ne maanaam gis nga ndoxum siti, doomu aadama yi ñëpp ñoo ko amee, moo xam mu feeñ, moo xam mu ñàkk a feeñ, mais koo seen muy dem rek amee na ndoxum siti. Kon yaakaar naa ne kenn ku nekk si ñun war nga seetlu sa bopp bu baax a baax li muy manifesto sa yaram. Kenn ku nekk nag dafa am li muy manifesto ci yaram. Kii moom day tàng ay ndiggam, kii muy metti ndiggam, kii muy metti tànkam, kii muy tàng digg tànkam, kii ay tànkam di xar, ay loxom yi di xar, kii ay tànk, ay loxom, ay yaramam di xasan, ay loxom yi ay heure, wala booy xeesal sax, am na jigéen ñi nga xam dañuy xeesal sax, seen yi yëpp day am ay heure. Yooyu yëpp ndoxum siti moo la koy def. Kon ndoxum siti dafa nekk loo xam ne bari na lu koy joxe. Jën yu bari yi da koy joxe, soow da koy joxe, gerte gu ñorul gi ñu topp di ko lekk da koy yokk, moom boobu da koy yokk. Jën yi nag bi gën a bon ci jën bi nga xam ne mooy joxe ndoxum siti, gën cee bon mooy eau, li ñuy wax eau. Xam naa ñi ci def woyeng lañ gën a xam woyeng, mais woyeng moom képp ku koy lekk ba nga xam ne moom tàggoo ak ndoxum siti. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, jën boobu ñuy wax woyeng te suñu mbokk mool yi di ko wax eau, nañ koy bàyyi xel. Ak jën bu ñuul boobu yépp, lu jëm jën bu ñuul rek moom teg leen ko fële, waaw. Kon yéen na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax. Bi ci topp muy hémorroïde. Hémorroïde dafa nekk boo xam ne dafa naqaree faj, dafa naqaree faj. Hémorroïde garab yu lewet yi du ko faj. Yéen ñi nga xam ne yéen a amee hémorroïde, xool def leen attention te yeewu bu baax. Gis nga hémorroïde, ku lay jox garab gu lewet na la moo koy faj. Ah, man de ba ma dalee def ab gëstu ba nekk ni si garab gu lewet gu faj hémorroïde tegaguma ko bët de. Waaw, garab gi lay hémorroïde, garab gu koy faj day wax xat xat xat. Waaw, voilà, boobu moo koy faj. Aussi tamit hémorroïde su fekkee doo ko yar ba muy dem ba booy dem wanag muy génn lu toll nii di dijji, mu leer ne la lii moom hémorroïde bi la. Wóor boo ko yaree am na fu muy egg rek, faj ko lu naqari lay doon, lu naqaree faj. Hémorroïde neexut, nekkul loo xam ne dafa comme sa bopp di metti nga naan ñaar doom paracétamol tane, déedéet. Hémorroïde dafa naqaree faj. Kon askan wi yéen ñi ngi bàyyi xel bu baax seen table yaa ndaak, bàyyi leen xel ma leen wax bu baax. Depuis ñi nga xam ne hémorroïde dal na leen, ban dalee naan garab bu lewet ak nëgën si, ndax tane nañ wala déet. Ku ko gis man yaa gis, waa man gisuma ko de, te man damaa gëm ne hémorroïde garab gu lewet faju ko. Xaw ma nag yéen def leen attention bu baax a baax. Ba ca topp mooy lii di hémorroïde, bis bu demee ba dijj ba toll fi mu war a toll, dem leen hôpital ñu traité leen ko, opéré leen ko, moo ci gën a gaaw. Man ku ñëw ba ci man expliqué ma sa hémorroïde ni mu demee, bala ngaa dem ci kenn muy lekk sa xaalis, dimbali ma ngeen contacté ma, ngeen wax ma seen hémorroïde fu mu toll. Bu jaree dem hôpital, damaa leen bu leen dem fenn, dem leen hôpital ñu faj, ñu opéré leen ko, ngeen am jàmm. Képp ku tax am na fu mu egg, képp ku taxaw ne la mën na ma faj hémorroïde, waxul dëgg. Bu ci Yàlla àndee wala kon nga xam ne Yàlla ci ànd dëgg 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 moom, mais fekkee ne moom garab ga dong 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 la ak hémorroïde ba moom am na fu muy egg moom, wax dëgg Yàlla opéré rek. Parce que man mi di wax ak yow, am naa ci benn cas fan yee ci ginnaaw, am na ko ma woo téléphone, benn jigéen, benn moodu moodu moo ko booleeg man, ne ko Maam Mor, gëm naa ne boo ni muy waxee mën na la faj. Ba ma contacté, daf ma jox kii waxtaan ak man, te kooku noonu su ma ko bëggaloon a lekkal xaalisam, naa ko lekkal xaalis bu bari. Waaye ba ma digloo ba mu wax ba noppi, mu ne topp na ko 2 années ferme, wax ma ni mu ko dikkee yëpp. Dama ne ko soxna si, mu ne ma ne ko defal direct hôpital. Boo fekkee côté Touba nga nekk, mën naa laa yebal benn hôpital bu ñëw hôpital Jannatu. Boo fa demee nga ne leen Thiat Samba moo ma yab boole yéen, expliqué leen boobu feebar ni mu la dikkee, man mënu ma la faj. Ndax sa hémorroïde bu ni ma ko expliqué nii, garab buñ ci mën a def opéré rek, bu tijjee dafa dem ba génn, dafa dem ba egg foo xam ne opéré rek moo ko mën a dindi, wàññi rek. Hémorroïde am na foo egg, wàññi rek. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a amee hémorroïde, bu leen dof. Ba ca topp bëgg dama leen lancer appel tuuti, yéen ñi nga xam ne da ngeen a amee éjaculation précoce, maanaam góor guy gaaw a daanu wala nga ngeen tële. Xam nga tële soo xasee ba def, ndeysaan, da ngay tiit, da ngay am jafe-jafe, maanaam Da nga am pression. Léegi pression boobu ngay amee daf lay touché. Boo dajee, boo demee di faju ji, boo deful attention rek, mën nañu lekk sa xaalis bu baree baree bare te doo wér, wala bala ngaa wér dana yàgg. Boo dajee ko mën ne am Mamour Dieng, nga tële am pression, ñëw ba ci moom na ko damaa amee sama awra mënut a jug nangam nangam, mu ne la 200 000 ma faj la léegi, garab gi nangam nangam, bii fii nii, bii nii lay faj, bii nii lay faj. Léegi nag nga dindi loolu jox ko ko, mu lekk sa xaalis ba pare, bu lay jox garab ga mu lay jox pare na ci. Pour nga déggante moom téléphone rek pare na, jafe na. Boo ko envoyé vocal du ko lire, soo ko woowee téléphone du la wuyu. Su la man bu xàmmee sa numéro sax pare na, dalay mën na la couper wala mu nekkaat ci leneen. Yéen ñi amee feebaru tële, def leen attention tey leen. Feebaru tële du dara, faj ko du dara, mais nag na fekk doon def traitement bi xaw a yàgg rek, mais na ngeen def attention, xool ñi ngeen am ci ñoom confiance, ngeen woo waxtaan ak moom. Gis nga képp koo xam ne mi ngi jaay garab na Mamour Dieng, nga di ko woo téléphone di ko wax maa amee garabu sàngam rek, mu dindi ko rek jox la ko ne la bii nangam lay jar rek pare ca. Jël leen af, def leen attention. Nga nit ki su fekkee dafa ñëw ba woo la téléphone ne la damaa amee garabu sàngam de, ndaxte man ñi ngi may laaj ne ma garabu waaw góor wala juróom-ñetti po yi de dama ko moom laa bëgg, mooy leen ban feebar ngeen amee? Ñu ne ma feebar sàngam, mooy leen ñaar at la dal. Nga ne ma ñaar at wala ñetti at, ma ne la da nga daan def nangam, nga ne ma déedéet, wala nga ne ma waaw, ma ne la da nga amee feebaru nangam, nga ne noonu laa koy toppee benn par benn benn, di la poser question, di la laaj, di la laaj ba nga tontu ma ba mu nekk yow naa xam la la dal, ma jël garabu sàngam moo koy faj, nangam lay jar. Ma paree du ma tëdd rek nelaw pare ca de, dama lay woo téléphone, dama lay client yi may jëflanteel te ñu nekk ci diaspora bi xam nañ li ma la, dinaa la woo téléphone, dinaa la envoyé vocal, di la toppatoo, di la laaj ba xam yow li ma lay jox fan la la toll, nan la lay def, fu mu la eggagul, yaa ngi gis temps wala déet. Noonu laa lay toppee ba nga ne ma alhamdulilah, sant naa Yàlla, ma doog a pare ci yow. Kon def leen attention, amee feebar rek daw rek tëb dem ci doomu aadama mu laaj la lu dul jeex nga dem jox ko, loolu dafa yomb. Da ngeen def attention, gis nga ñun ñi nii ñu nekk ñi liggéeyuñu ko. Képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, nekk ci diaspora wala nga nekk fii ci Afrique, na nga xam ne bu la neexee boo ma contacté sama numéro WhatsApp, naa la jox man envoyé man ni may liggéeyee, nga xam ne man lii laay liggéeyee. Maa ngi ciy xëy di ci gont, di ci suturlawu, di ci jox sama njaboot. Mais lii ni garab yi ñuy joxe daf ma dab rek ma di ko joxe, di ci jàppale askan wi, ndax xam naa ne góor dana toll foo xam ne day bëgg ko dimbali, ndax da fekk na seenu ndaw amoon lu ñu ci defoon ba dem ba jëm mag di door a am soxna, wala saa seen soxna tàmbali egg fa ñu war a egg, mu tàmbali egg foo xam ne si ni mooy loolu, maanaam gaaw a yegg gi. Kon képp ku mu contacté man 77 873 43 60, feebar boo mën di am, xoola man bu ma la mënul faj sax maa ne demal diw mu faj la, wala ma ne la yabal la faneen. Man ma xam te xam naa ne boo mën la bu ma la yabalee faneen ba nga dem fa ma la wax, te xam ne kaneen ku dut foofa ma la yebal, yaakaaru ma ne kooku dana la faj. Kon loolu na ngeen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yi fépp feebar bu ngeen mën di am rek, contacté leen wala ngeen jël sama numéro WhatsApp 76 753 66 33. Bu ngeen ma contacté, bu soobu suñu borom dinaa leen teg ci yoon, dinaa leen jox garab wala ma boole leen ku leen faj. Waaye kaay ma faj la, mënuma laa faj, du ma ko defal kenn, ndaxte mar bu la taxee naan fóotin bu robinet ubbee na nga rus. Vidéo bi laay bañ mu gudd, waaye kon naa ci gën a indi leen, waaye topp leen chaîne bi rek, dinaa leen gën a indil ay leeral ngeen gën a yeewu bu baax a baax a baax ci ni nga xam ne noonu ngeen di fajoo. Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Kon ngeen wéy di abonné bu baax a baax, di partager vidéo yi. Ku am looy laaj tamit, am nañ groupe WhatsApp spécial, foofu nga koy laajee. Boo ñu contacté dana dugal ci groupe ba, nga laaj ko fa, ñu ko tontu la ci kàttanu Yàlla seen borom. Jërë ngeen jëf.